Mbir mépp day leer.
Maa la ko wax.
Compliqué wu.
Ok, mais sëñ Omar, est-ce que tey Sénégal mën na am li mu bëgg lépp bu fekkee lëkkaloowul ak lu mel ni FMI, quoi qu'on puisse dire?
Waaw, mën na nekk. Nee kii wax na la ko sànq, FMI doon laa la ko mën a waxee, day rassurer les bailleurs, maanaam yeneen partenaires yi financiers yi. FMI bu amee ak yow programme, daf leen di rassurer, daf leen di wax ni maanaam état bi fiable na, état bi solvable na. Maanaam ku solvable mooy boo ko lebalee mën na la fay. Parce que FMI, bul fàtte ni FMI plus de 190 pays ñoo ci bokk. Maanaam fonds la, Fonds monétaire international. Sénégal day cotiser de. Sénégal day cotiser, Mali day cotiser, diw day cotiser. Bu ñu dajalee xaalis boobu, xaalis boobu la ñuy lebalewaate, la ñuy defee programme. Beneen bi, FMI dafa am beneen rôle, mooy day saytu say finances publiques. Mooy war a mun a la jox ma say rapport, comprendre nga? Mooy rapport d'exécution budgétaire, da nga ma koy jox, les états financiers de l'État et cetera, da nga ma koy jox, comprendre nga? Mu càmbar ko. Bu ko càmbaree, mu ni: ah, yow sa niveau de dette bi, UEMOA sa zone dafa ni la 70 % nga waroon yem, pourquoi nga dem 118 %? Loolu problème la. Donc il faut nga def ay mécanismes pour wàññi bor bi nga am. Yow kat, sa déficit budgétaire waru woon dépasser 3 %, tey jii mu ngi ñaata? 11 %. Loolu tamit il faut nga def ay pexe pour wàcce ko. Donc FMI loolu mooy rôle am, parce que genre rôle coaching la am. Loolu mooy rôle bu apparent. Mais man damaa jàpp ne am na beneen rôle, mooy bu la joxee ci ndeyjoor, da koy nangoo ci loxo càmmooñ. Moo tax man gëw ma FMI. Li ma gëm mooy lii: financement endogène, li Baye Niass doon wax, l'Afrique aux Africains. Man loolu laa gëm, mooy boo amee ay projet, naka say doomi réew financé. Te Touba ca kanam da ko wane le meilleur modèle économique. Mooy man le Touba ca kanam bi ñu teg, mooy ñun kat dañoo bëgg a tabax jàkka Massalikul Jinaan, plus de 20 milliards, na taalibe yi joxe seen xaalis. Ku am 1000 francs joxe, ku am 10 000 francs joxe, ku am 1 million joxe, ku am 1 milliard joxe. Ñu koy dajale ba tabax Massalikul Jinaan, du dëgg? Ñu koy dajale ba tabax université bi nekk Touba, 37 milliards. Ñu koy dajale ba tabax ay kii hôpitaux à Touba, jënd ay ambulance, def ay infrastructures, n'est-ce pas? Financement boobu laa gëm, mooy le financement participatif. Comprendre nga li ma bëgg a wax? Jàppal ma jàpp, mooy un pour tous, tous pour un. Beneen bi mooy boo jógee sa dëkk, bala ngay dem Europe di lebi xaalis, nga dem ci zone bi ngeen bokk, UEMOA, CEDEAO, nga leb foofu xaalis, parce que problème de change du ci am. Maanaam wax naa la sànq ni la boo lebee en dollar, dollar bi nekk 500, nga la mu nekk 500, comprendre nga? Bu nga war a fay en 2000, nga leb ko 2024, war ko fay en 2029, 2029 dollar bi jógee 500 dem 700, da ngay fay day gën a yokk. Alors que bu fekkee ci zone bi nga kii nga UEMOA nga leb, maanaam CFA bi, boo lebee 100 000 francs, 2029 100 000 francs ngay fay, plus les intérêts bien sûr. Donc du fluctuer. Man loolu laa gëm, le financement endogène, l'Afrique aux Africains, le financement participatif. FMI nag xëy na garantie la rek, waaye man li ma gëm mooy lii vraiment.
Ñu ngi ko annoncé ci diwaanu France démb sax, jot na ci indi également ay tonnes suñu diggante ak France aussi. Ah, appropriément peut-être ñu bëri jàpp ne leerul ak déclaration yi Ousmane Sonko doon wax, mais dem je pense que li mu ci wax aussi lu leer nañu la.
Waaw, nee na moom boycotté wul France, ndax maturité politique am dépassé na loolu. Effectivement, mais il faut nit ñi xam ni relation bi France daan am ak les pays africains, loolu wonni na la woon, wonni na. Maanaam la relation mooy la France Afrique. Loolu xewwi na, parce que Ousmane Sonko dafay représenter benn nouveau type de leader boo xamante ni day revendiquer maanaam son africanité. Benn ni mu solo dem sax wane na ko, loolu sax dañ ci fàttee taxaw. Waaw, africanité bi, africain est fier de l'être, benn africain décomplexé. Beneen bi mooy leader laa boo xamante ni maanaam les états n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Man loolu du wax ci man, maanaam loolu melokaan la, jëf la, nekkin la ci man. Dëgg la, sama intérêt état rek laay suivre. Donc aw ma xarma yàlla ak France, aw ma xarma yàlla ak population française, mais je défends mes intérêts. Man sama intérêt bu nekkee France dama koy jëli, sama intérêt bu nekkee Italie dama koy jëli, waaye nag sama intérêt bu nekkee Chine dama koy jëli. Nekkul France moo may tànnal kan laay xaritool. Xam nga li ma bëgg wax? Nekkul France moo may wax lan laa war a def. Nekkul France moo fay indi armée am teg ko sama biir dëkk di ma ko nappee. Xam nga li ma bëgg a wax? Nekkul France mooy indi armée am sama biir dëkk di déstabiliser sama dëkk pour mën am loo xamante ne daf ma koy jàppee di ma ko nappee. Xaw ma ba xam yaa ngi may comprendre ba tey. Donc loolu dafa xewi parce que leader yiy jóg, c'est des leaders décomplexés, ñu tasante nag population bu décomplexé bu mel ni ñoom. Man su ma toogee ak ab xonk nopp ak ma toog ak keneen ku dul xonk nopp, moom laa gën a Moom laa yemale. Au contraire sax, man africain bi sax laay gën a respecté. Du ma ko, su ma ko waree wax, su ma ko nee, maanaam la connaissance est universelle, la mu jàng moom laa jàng. Bu nee lii, ma ne ko lii, bu nee lii, ma wax ko sama xalaat. Sama xalaat mën naa gën xalaatam. Comprendre nga?
Oui.
Moom la Serigne Touba wax na ko bu yàgg. Maanaam sa der bu ñuul warul tax nga xeeb sa bopp ba jàpp ni ku xees moom moo la war a gën wala moo la gën a war a ëpp xam-xam.
Moo la gën, waaw.
Xam-xam moom Yàlla rek moo ko joxe. Li Wolof yi di wax, puso bu réer la. Mën na nekk ci borom nit ku ñuul, mën na nekk ci borom nit ku xees. Maanaam complexe boobu ñu daan dundee, maanaam wonni na. Donc loolu la Ousmane Sonko di dëggal, mais tekkiwul ni état sénégalais dafa am problème ak état français. Tekkiwul ni Ousmane Sonko dafa am problème avec la France. Fàttali na ni Emmanuel Macron ci jamonoy jafe-jafe dafa yónni woon sax ay nit pour ñu ñëw rencontrer ko.
Oui, c'est vrai.
Et ah, c'était pas évident. Te loolu neexul woon.
Loolu dundatuñu ko, oui.
Waaw, te loolu neexul woon. Xam nga période boobu Macky Sall dafa mel ni ku doon soutenir Ousmane, waaw, Ousmane Sonko.
Naqari woon na ko, ah,
Donc li am solo mooy ñu concentré wu ci essentiel. La mooy essentiel bi mooy fu njëriñu Sénégal Nekk rek, nañ ko jël.
nekk rek. Nañ ko jël. Ok, ça ci wàllum justice laay ñëw ak yow, c'est important parce que démb dégg nga le premier ministre mu wax que ne ñi nga xam ñoo ñu teg jafe-jafe yi ci wàllum bor bi nga xam ne toll na ci 118% du PIB, bokk na ci déficit budgétaire bi nga xam ne mu ngi ci 11%, que justice nag war na def liggéeyam pour ñu mën a mesurer wala ñu mën a vraiment situer les responsabilités quand même.
Ah bien sûr, xam nga bu dee justice, boo xoolee fu mel ni seen dif moom da ngay xam ne mi ngi dox. Dëgg Yàlla, bu amee benn branche boo xam ne moo dox li mu war a dox, foofu la. Beneen bi mooy, xam nga, te boo taxawee pour ñu def seen liggéey, daf lay gën a may cëslaay. Gis nga bor bi, dette cachée bi, am na nu muy demee, Sénégal du ko fay. Suñ amee taxawaay, Sénégal du ko fay. Réew mu mel ni Équateur, réew mu mel ni Équateur ak Islande, dal na leen, fayuñ ko, dañoo bañ. Te mujj nañ leen cee fekk, parce que problème mooy responsabilité la ci FMI wala Banque mondiale mu taxaw. Tey nee naa la FMI day tax ñu ñeme la. Parce que su la wóoloo, dañ lay ñeme.
Banque yi wóolu la.
Maanaam banque yi dañ lay wóolu, investisseurs yi dañ lay wóolu. Léegi moom mu wóolu Sénégal su Macky Sall, maanaam affaire bi waroon na nekk 60, mu ne 74% la, te waru fa sax yegg, ne c'est gérable, alors que waxul dëgg. Dem na ba 118 virgule nangam. Loolu responsabilité FMI la. Beneen bi muy bor, muy kopparal, dañuy wax koppar. Suñ ko waree leb wala ñu génne ko wala ñu lebi ko ak lu ñu mën a am, assemblée la war a jaar ngir dagan. Ni nga koy xamee, mi ngi mel ni yow chef de famille rek, sa benn doom bu am 8 ans dem ci borom boutique bi, nga jékki-jékki fi nga toog rek, borom boutique bi ñëw ne la: "Yoral nga ma 300 000." Ñu ne lan nga ne? Mu ne la: "Non, sa doom bi am 8 ans wala 11 ans moo ñëw leb ko." Mais kooku waxuma la fay ko bor, mais da nga koy yóbbu sax ci yoon, ne ko: "Yow yaay jàngal sama doom trian." Léegi nag état yi noonu lañ leen tënkee. Moo tax assemblée am nga réew yoo xam ne amuñu président, mais assemblée réew yëpp am nañ ko. Voilà, léegi nag foofu ngay xamee ne kon parlement yi, léegi nag suñu parlementaires yi, foofu nag ngay xamee ne ñoom dañu war a jouer seen rôle dëggantaan, bañ a nekk député.